Dikkati naa fi ñu jëm de ma naan Tribune yéen kaay lu xew mu naan maan fa nu jëm. Yéen kaay bi dee média ba ngi naan maan tension, ah, alerte jot na nag ci koomu réewum Sénégal ak tableau yi financement ci export 2026 ca réew mu ne loo ci manti dégg ñun sunum réew du am. Ma ne ko lan? Mu ne ma du am. Tribune nga naan maan Sénégal du am benn crédit yoo xam ne day bàyyeekoo ci réewu Union européenne yi, waaye tam ci OCDE yi. Lii ci atum 2026 gii ñu nekk. Yéen kaay bi dee média bi naan maan Madiambal Diagne ko xamle de. Yéral ak bindam Madiambal nga naan sunu réew mi mani la dafa randatu randatu ni maam randatu deltu ginnaaw ba ci juróom ñaari niveau ca ginnaaw nag, niveau boo xam ni moo gën a suufe kay. Ma nga naan maan prêt direct et concessionnel yi nee nañ ko acam doxal joxuñu la acca. Économiste bii di Chérif Salif Sy ma ngi ca ni tonet naan état ak i entité publique am, tension, mënatuñoo bénéficier wu ci benn assurance crédit nii ab leble direct goo xam ne ma nga jëm ci lu ni mel. Yéen kaay baa nga naan maan fii la mbir yi toll. Le Dakar waa naan maan Sénégal fi mu ne mi ngi ci fulu daal, bët yi neexul, lambaatu ñu ne ko baaxul, laggal demal fa wi. Booba leen fa yéene kaay naan maan leneen a ngi nii de. Maroc daal dinay dal ci sunu supporter sénégalais yi ba maar de Italie, ay pen yoo xam ne foo ko natt rek. Yéene kaay baa nga naan maan weesu na ko ndax diis. Direct News naan maan 18 supporter sénégalais lañu, ñoom ñëpp ñaabar ñaabari nañ leen teg leen ca Maroc. Laaj ba Pape Diogoye Faye samp ci yéene kaay bi mooy mbaadu nag dañ leen bandonné. Tribune yéene kaay naan maan tension ma ñëw ndax nag tëj nañ supporteru sénégalais yi, ñenn 3 weeru kaso, ñenn ñi 6 weeru kaso, ñenn ñi atum kaso. Maroc daal di sacrifier 18 supporter yu réewum Sénégal. Yéen kaay bi di média ba nga naan man ca kan baak tey leen leen teye ay pen yoo xam ne diis na ba jéggi dayoo cey xale yoo xam ne dund nañ lu miti daal. Am na ci koo xam ne am na fab malaise ba ñu defal ko prise en charge. Bakary Cissé moo ko xamle. Diplomatie sénégalaise ci boppam e moo war a jug taxawa ngemb nag jàkkaarloog Maroc gii wax ko dëgg ci suñuy supporter. Lii la Babacar Ba Forum du justiciable xamle. Laas yéen kaay naan man Maroc day mani la waneetul xaritoo nag diggam ak Sénégal. Diplomatie sénégalaise moom échec na ca, kenn waxatu ko. 18 sénégalais mani la daan ya diis. Ay sénégalais naan produit marocain yi nañ leen boycotté tàmbali ci loolu. L'Observateur nga naan man maître Patrick Kabou day def na la mu man, plaidé na nullité bu procédure bi, naan leen lii mën nañ caa génne xale ya. Yéen kaay bi naan man supporter bu ASC Lébu gi ñoom dañoo mer ba daal di futu, dañoo mujj génn di manifester. Vox Pop naan man juróom benn ci xale yi 6 weer kaso lañ leen tëj, tegal leen ab amende 2000 dirham muy 20,000. Ñett ci ñoom 3 weeru kaso lañ leen tëj, tegal leen amende 1200 dirham di 10,000 ku ci nekk. Juróom ñeent ci ñoom nag tëj nañ leen atu kaso, tegal leen amende 5000 dirham, 325 000. Sud Quotidien naan man Rabat daal wax na lam bëgg def na ko fi mu ne Ndakaaroo ngay ñaxtu. Direct News naan man dikkaatal ci mana ma xamal la ni Fédération sénégalaise bu football ci dossier xale yii mani la daanaka jëfam dañ ko cee gisul te dafa bariwul. Mooy dëgg, weer a ngi nii ñu ñuy gëmloo ni mbir mi ña ngi koy traité ci combaxtal ndawu guur gi. Ana fu mujjee tey? Mënees naa wax dëgg-dëgg ne sommet ba mani la réglé wul dara. Fi mu ne Sénégal day xaar rek dékk loxoom buur ba ñaan ko njéggalam te def ko nag wekk ko ci saru Ramadan rek, wala état bu réewum Sénégal utiliser coopération bi nga xam ne xaatim na ko ak Maroc, jël prisonniers yi andi leen fii ci sunum réew. Nguuru Sénégal, Direct News naan maan ci yéen laa jëma, yéen it seenu taxawaay dëgërul de. Amul communiqué officiel goo xam ne wax na nu mbir di tëddee, bàyyeekoowul présidence, bàyyeekoowul primature, dara mani la dara. Te li gën a doy waar mooy waxtu wa nga xam ne sunu xale yooyee ña nga nekkoon ca kasoy Maroc ya, Kuba moom dugg na fu ne, wër na Sénégal ànd ak fédération. Léegi nag ñu ni gees na Ousmane Sonko ba nga demee Maroc loo fa lijjanti, opportunité nga amoon ngir xool xale yi seen condition de détention nan la woon. Ndax nag maître Patrick Kabou yéy na yàbbi ba tàyyi ci condition yi métti yi nekkee. Dëgg la, ña nga naan Sénégal ak Maroc ñaari réewu xarit lanu, waaye tension lopp tuuru. Seydina Seck taskatu xibaar ma nga naan tension Sénégal ci boppam dysfonctionnement yi moo bëri ba maar di taali, xàmmeetuñu suñum réew. Fi mu ne li fi biiju ci boppam bari na, sakan na tension. Les Échos yéene kaay naan maan waxal ci kaa Diouf Sarr ak Moussa Bocar Thiam, dàq na nag seen dardare ci Assemblée nationale ba jëmmi jamono. Commission des lois bi nga xam ne moo waroon daje ni ki démb, dàq nan ndaje moomee, ña ca bokk xaar nañ daanaka bu waxtu laata maître Tall naan leen dàq nan ko. Yéene kaay baa nga sampub laaj de, dañoo deltu ginnaaw wala dañoo nar a bàyyi daan ya te dardare dàq plénière yi lundi boo moytul ca la ñu jëm de. Le Point Actu booba ma nga soobu ci Pastef mi jano coalition Diomaye président. Yéene kaay baa nga naan maan guerre ba judduwaat na. Fi mu ne président Diomaye nëbbatootul, ma ngay kuppi bopp nice. Laas naan maan waa Pastef say ci kawam ba maar de Italie. L'Enquête naan kon en tout cas pagaay bu rëy rek dàqu Bassirou Kébé bii daanaka ma ngay sulli lu ne ci Pastef. Yéene kaay bi naan man tension, majorité bi ci boppam moo yëngu, ay conflit d'autorité yëngal ko, waaye ñàkk déggoo ci orientation stratégique it yëngal ko. Fi mu ne ci flou diplomatique, waaye ci lambaatu ci sunu koom daal la ñu nekk. Les Échos yéene kaay naan man tegal fii sa loxo, Bassirou Kébé dàq Nan ko de, waaye laaj ba moom moo di lan moo cay taxawaayu Ousmane Sonko. Yéen kaay bi naan maan yéen a ngi jor xeer président Diomaye de, waaye kan mooy contresigné décret yu Diomaye yi? Keroog ca ngoon ba nu falee Samba Ndiaye def ko PCA bu même SNHLM boobee, moom Ousmane Sonko dafa lànk ne du contresigné décret bi. Waa décret bi nga xam ne moo dàq Bassirou Kébé, kan moo ko contresigné? Buñ ko contresigné wul akoon falaaw ci baskay. Yéen kaay bi naan maan Ousmane Sonko it am na cab dogal di ñu ngi xaar signé ma contresigné booba. Tribune yéen kaay naan maan moo Talla Seck bu ñoo lànk ca candidature Macky Sall ba ca mbootaayu xeet ya, ma nga naan candidature la goo xam ne lanu ca waroon ñun Sénégal njëkk ca mooy rafetlu ko, waaye dañu koo attaqué, attaque yoo xam ne yenn saay sax een lay nur. Le Peuple Quotidien naan maan waa APR ña nga mer naqarlu ba maar day taali acte nga xam ne ñaawlu nan ko Aïssatou Ba, deuxième adjoint au maire bi nga xam ne dañu koo agressé, faat ko. Yéen kaay bi naan maan nen na Fatoumata Tall ak ñamu àndal ña ngay sàkko ab ubbi information judiciaire ci lii, te justice ci boppam nañ ko def ci lii. Libération yéen kaay naan maan Njaga Ñang ma nga xam ne moom lañ ca jàpp dey, mbir yi daal nar na gën a tar ci moom à tout moment. L'Observateur naan maan Senelec day fi mu ne mi ngi ci ñàkk koppar goo xam ne ñàkk koo fay doon ko waral. 48 milliards yu teg 500 millions yoreel nañ ko ko ci bor, 15 milliards. Yéen kaay bi naan maan ay perte la yoo xam ne warees na ko combler diggante ONAS, UCAD, hôpital principal, COUD, Sénégal numérique. Yéen kaay baa ngi naan maan débiteur yaa ngi jàppal. Libération yéen kaay naan maan ci coowal borom ñaari tur yi, fi mu nañu ca am woppuk sida ga ña nga toll ci 14. Niki démb ca Thiès jàpp nañ ca kenn, te kan jàpp ayu bés bii ñu génn la takkub soxna. Le Soleil yéen kaay naan maan fi mu ne day ña nga ñaabar ñaabari nag gën a diisal mbir yi ci borom ñaari tur yi. Ab déli la ba tey de, waaye yóbbu nañ penni ba 5 jàpp 10 at. Jamra ak Ànd Sàmm Jikko Yi ak lu bëri ci Sénégalais yi di rafetlu boobu la dogal. Moussa Niang gëm sa bopp ci Vox Populi naan tension la ngeen ñi digoon def leen ko liyey dëgg. Waxuñu leen ngeen modifier lenn, dañu ne leen ngeen criminaliser ndax moom ngeen ñu digoon. Fi mu ne nag question centrale ba mooy ndax di ngeen criminaliser borom ñaari tur yem déet? Yéen a ñu ko digoon ne bés bu ngeen faloo lool ngeen di njëkk def, diisal pen yee gën a ubbi gët saytoo. Ma ne la lii soppiwul dara ci infraction yi. Criminaliser ngeen ñu digoon, laaj ba mooy di ngeen ko defam déet? Yor ngeen majorité parlementaire bu dëgër këcc ci Assemblée nationale. La ngeen waxoon ngeen def ko daal, askan wi di xaar. Nation bi ci boppam benn position bu claire la ñu am, loo xam ne nag fëgg nañ seen dënn assumé ko, ah mooy criminaliser leen lii ndax yaakaar ga ci yéen la nekkoon. Libération yéen kaay naan maan yaakaar gu tas lan dëkkee ci réew mi. Waa ji nga xam ne moo faat xale ba ca kawoon, dàqale bopp baak baat ba, ma nga naan déprime daal la amoon moo tax mu faat xale ba. Coroom si moo ko bàyyi mu mer si pi ko xale ba faat ko faat gu ñaaw gii. Examen yu def ci moom wane na ne jëlul genn drogue, te dafa ni gees nag tuumaal papama naan lu njiit njaag mbaaye may njaag ndax moo ko yarul yaru baax. Yéen kaay baa nga naan maan yolew ko, waaye jël na jaaro nopp ya, jëlit yére xale ba yépp futti ba mu set jëlaale, te ba ñu saytoo gis na ni jéemoon na it génne xolu xale ba yóbbu. Fi mu ne enquête ba nag ma nga orienté wu dëgg-dëgg ci ne ay sacrifice daal la xale bu góor bi nekke woon, du leneen. Tribune naan man daane la waxtaanee société, waxtaanee politique, waxtaanee diine ak yeneen ci ay thème. Grand Plateau dikkaat na ci Sen TV. Weeru koor gi wiiri wiiri jaari ndaarian, Sen TV moo koy matal, moo koy doxal te moo leen di proposer Grand Plateau dooree ko tey ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.